Nité TV, Nité TV. Nité TV, Nité TV.
Ñun waa Kër Massar, surtout ñun ñi nga xam ne ay responsable lañ, ñu nekk ay militantes ak ay militants première heure fii ci département Kër Massar, ñu yàgg xeex ngir Macky Sall, yàgg sonn ngir Macky Sall, président Macky Sall, te gisuñu benn considération. Ñun ñi nga xam ne ñoo yàgg topp ci ginnaawam, di ko xeexal, di ko dawal fu nekk. Donc ñun dañoo sonn ci loolu. Ñu am ay responsable yi fi nekk yi nga xam ne dafa mel ni dañuy suul. Liggéey bi jotee ñëw liggéey, xeex bu jotee ñooy xeex, te lu génn gisuñu, yëguñu suñu bopp. Te ñun dañoo sonn ci APR, sonn ci Benno Bokk Yaakaar. Parce que dañoo dugal opposition bi, dugal ñi nga xam ne kenn xamu leen. Ñun ñi ay conseillers départemental lañu, ñun ñi ci boppam dugguñu. Ñi nga xam ne ñu ngi fi nekk ay responsable, yore mbooloo, nekk ay kilifa ci yàgg xeexal Macky Sall, kenn dugalu leen, wala bañ leen dugalee yi dañoo jël seen tur effacé ko, dugal fa ñeneen. Ñun en tant que conseillère ñu waroon dugg d'office, dugguñu, dañ ñoo dindi. Te ñun ñoo nekk fii di xeexal Macky Sall ak ñi nga xam ne tey président Macky Sall, ñun ñoo fi yàgg nekk di ko xeexal. Ku fii koo fi gis rek, mbooloo moo nekk ci ginnaawam. Kon nag dañoo sonn, dañoo tay ci loolu, te loolu moo fiy jeex, incha Allah. Tey li ñuy def mooy fexe gisanteeg monsieur le préfet Saïd Fall pour jéem koo jébbal bataaxal bii ñu bind, te di ko wax ne nag dañuy def marche vendredi, incha Allah rabbi. Jërë ngeen jëf.
Comme mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku ci nekk ak sa tur ak sa sant, di nuyu suñu mbokk taskatu xibaar yi nekk ci département Kër Massar. Tey nag collectifu Kër Massar va mal ñëwoon fii ci buntu préfecture Kër Massar pour déposer benn préavis de marche pacifique. Ci kaw loolu ñu ngi da jot, ñu ngi bind benn dabaaxal ci monsieur le préfet bi nga xam ne tey moom mooy njiitu département Kër Massar. Collectif bi nag li muy xeex moom mooy ñàkk jox cër ak ñàkk a jox respect ak ñàkk a jox considération ndaw yi nekk ak femmes yi nekk ak responsable yi nekk ci APR ak les alliés bi nekk nga xam ne tey moom mooy coalition Benno Bokk Yaakaar bi nekk fii ci département Kër Massar. Ñooñu nag tey nag ñu ne jàpp nañ bisub vendredi. Vendredi boobu nag ñu jàpp ko ci le 13 mai 2022, di commencer marche bi 15 heures ba 18 heures. Ñu ngi nag wax ñëpp nañu ñëw ñu daje fi nga xam ni mooy Senelec bu Jaxaay. Bu ko defee ñu am njeexital bi topp noonu, am njeexital bi Yëmbal Sud ca arrêt 43 ba, maanaam ci tali Thierno Ndiaye ba fa nekk.
Nité TV, Nité TV. Nité TV, Nité TV.